Jërë ngeen jëf. Aatumu jigéen ma réeroon feeñ na. Ubbil Vox Populi. Diary Sow di étudiant Sénégal bu jigéen bi nga xam ne 4 fan ci weeru janvier ak léegi kenn xamutoon ci moom dara, mujj naa feeñ. Doxuñu ba teg koy gët, waaye dox nañu ba yam ci leetar bu mu bind parrain bii di ministre Serigne Mbaye Thiam mi ñu ko bàyyileel. Nee na ko ca leetar ba dara jotu ko, dawul, làqatuwul, tey dem gi mu dem réccu ko, dafa soxla woon boppam, moo ko taxoon a àbbu mbooy gi. Du confinement ba ca France wala njàng mu metti moo ko tax a dem. Nee net moom Diary Sow ba muy dem waxul woon ndeyam dara, ndax da doon ragal ni mu koy gisee. Yow mii di sama parrain it, xamoon naa ne su ma la ko waxee dooma ci bàyyi, moo tax waxuma la woon dara. Diary Sow mu toilettu ba siñoo bopp ba, takk ay takkaayam, gàddub livre am, di xool bay rog bët ya. Photom boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy leeralali ci yan anam lañu ko déggaatee. Ab mail bu ko parrain bii di Serigne Mbaye Thiam bindoon ca la tontu. Loolee yéenekaay bi nee nañu keroog talaata la woon, gaa ñi ñoo ko tëye woon ba keroog ci lañ koy soog a siiwal. Cellule de crise ba ñu ko sampaloon moom Diary Sow ca palais de la République, ña ko séq, yéenekaay bi nee nañu dinañu daje tey ji ngir waxtaane li xew dëgg-dëgg ci mbiri Diary Sow. Police bi nag moom dakkal na enquête ba mu ca doon def. Libération mel ne ku naan ñu Interpol moom bokku ci, ndax diffusé nañu li ñu naan notice son, maanaam yëgal police àdduna bi yépp ne ñoo ngi wër genn gone gu jigéen gu tudd Diary Sow, cosaanoo Sénégal. Source A nañu neexul ba neexul, waaye Diary Sow dafa yabaate. Alalu réew mi la doon foowe ak di ko caaxaane, ndax xaalisu réew mi ci lañ ko jàppale ngir mu dem France jàngi. Ba mu réere ak léegi kenn amatul jàmm, tuñ tuñ jàngi meloon ni tulleeg màlle. Ñépp bëggoon a gis Diary Sow, ndekete moom ci jëmi boppam moo fe ne yël banding njàng mi ci coobare boppam. Coronavirus bi ci boppam, L'Observateur xëy na di ñu xamal ne bu ñu ci gënut a jëmbat ful la ci xeex bi, xeex ko mu jóge fii, fa mu jëm ak ñun ndox amu fa. Ay kàddu la yu journal bi nangoo ci professeur Cheikh Mbacké Lo ak ci docteur Amadou Yéri Camara. Nee nañu bu nit ñi dee wéy di weddi feebar bi, ci musiba la ñu jëm. Bu ñu bàyyeet di testé ñi faatu du jur jàmm, ndax ñi wopp ji tëral ci réew mi ëpp na fuuf lim bi ñu joxe bés bu nekk. Fi ñu nekk, Le Quotidien nee nañu wopp ji di coronavirus bi fu nekk la nekk. Dem na ba dugg ci université Gaston Berger ba ca Ndar, ne ca jàngalekat yi, ci étudiants yi ak ci administration ba am nañu fa corona. Ca Njaaréem it coronavirus ba nga fay def lu dara jarul. Feebar bi ak ni mu mel ci réew mi, Le Quotidien nee nañu moo waral ministre de la Justice maître Malick Sall sant procureur yi ñu yamale mandat dépôt yi. Walf Quotidien xëy xibaar boobee ci xët bu njëkk, mu di mandat dépôt yu bari ci réew mi tax kaso yi fees dell la sant ay procureur am ngir ñu wàññi ko ci jamonoy mbas mi. Ci jamono joojee, njiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ma ca kaso ba, La Tribune nee nañu ñu bari jug nañu yëkkati seen kàddu di ko jàppale, muy ci réew mi di ci bitim réew. Li ñu bëgg moo di ñu génne Boubacar Seye ci kaso bi. La ko fa dugal di wax ju mu waxoon anki dina kay xëy na di wax lu ni demee. Wax ja moo di xaalis bu bari bi waa Union européenne dugal ci xeex tukki bu jaaduwul, ay milliards yu dul jeex la. Waaye yéenekaay bi gis na ne xaalis boobee daanaka ci ngelaw li lañu ko sànni, ne milliards yi li ñuy bari bari jariñul dara. Tey la kër kër gi gën a takkar naa seen ngir tukki. Ci kër Njaay Loo, Source A nee nañu am na benn commerçant bu ñu naan Baye Morlo, moom la ñu fa def jëf ju ñaaw. Couvre-feu gi moo doon waaj a jot, mu tëj ab bikitam dem këram, ay saay-saay ginnaawu ko dajji bikit ba, jël fa lu toll ci 5 million ci digg couvre-feu gi. Vox Populi nañu la xew ca Ouest Foire dara gën a koo yéeme. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Babacar Fall ab agent mobile money la, dafa yoroon benn saak def ci 7 million, am ñaari scooter yu ko dogale, nangu saak ba, jël xaalis ba, dem ba ca géejug amoo sis ga ca géeja waaye sànnil ko fa saak ba këyit ya. L'Observateur nañu waaye kenn du commandant brigade gendarmerie bu Kébémer. Ab jaaykatu dorog bu mu bëggoon a kepp, moom commandant bi mu jaral ko mu déguisé wu jigéen, solu ni jigéen ñi di solo. L'Observateur nee nañu ci noone la tege dealer bi xel ba teg ko loxo.